Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Sénégal, monde entier, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee bu baax, di ñëwaat ak yéen rek ci suñu page YouTube bi nga xam ne foofu la ñuy jàllale suñu ay vidéo chaque jour. Di wax rek vidéo bi, képp koo xam ne déglu nga ko rek, mën nga abonné. Su ko defee vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a seetaan. Waaw, tey nag di ñëw di wax rek ci li nga xam ne moom moo am ci monde bi yëpp, muy coronavirus bi nga xam ne day doog a ñëw Sénégal, te ñu gis ne coow li bëri na ci trop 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 trop, te sénégalais yi dañuy wax di wax di wax di wax rek. Man daal, conseil bi nga xam ne moom laa am pour joxe ko, su fekkee ne am naa droit joxe conseil, moom mooy nañu fagaru te jéem a set te jéem a topp li nga xam ne moom la suñu waa santé yi wax. Ndaxte gis naa ci WhatsApp yi ñuy envoyé façon audio yu nekk, façon vidéo yi ñu nekk, ñoo koy envoyé naan boo defee lii wax, boo defee lii, di wax ay wax yoo xam ne dalay wóor na wax yi waxu kasaw kasaw kase la. Sénégalais nañu yeewu, yeewu leen yéen sénégalais yi, yeewu leen, yeewu leen, ngeen jël seen ay matuwaay foo waay mën a nekk ci monde bi. Ñëpp gis ngeen dëkk yi ni ñuy fonctionner. Europe fii nii, nit ñi dañoo toog dama génnatuñ seen kër yi, dañoo toog liggéey sax defuñu ko. Boo demee Chine, gis nga ni ñu defoon ñoom tamit. Kon lan moo tax Sénégal mënuñu jël suñu ay matuwaay? Ñun mënuñu jël suñu ay matuwaay, mais chaque jour ñoo ngi topp ay wax, di wax ay wax yoo xam ne ñii naan la defal lii, boo defee lii coronavirus du la dal, boo defee lii lii du la dal. Te yooyu yëpp ay caaxaan la. Bu ñu demee ba ngeen gis ne ñu tëj jumaa yi, tëj jàkka yi, tëj église yi, gouvernement Sénégal jël ay décisions yu ferme, tëj école yi, kon ngeen war a xam ne affaire bi affaire bu sérieux la. Da ngeen ko war a jël comme d'une chose sérieuse ngeen war a def, parce que loolu moo gën. Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne nit ñi dañuy wax rek, comme li may wax chaque jour, damay wax naan Sénégal suñu vert jaune rouge bi, drapeau bi dañ ko war a, étoile bi fu mu nekk dañ ko war a dindi, dañu war a dindi étoile bi ñu defal làmmiñ, ndax Sénégal mooy dëkk boo xam ne nit ñi dañuy wax rek, te loolu dañ ko war a éviter, wax ju bari ji, rawatina bu feebar ñëwee ci dëkk. Te gis nañ instant bii nii Sénégal bëreegu fa carrément, te ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fa bëri, Yàlla na yem fi mu nekk nii, Yàlla na yem fii nii nii nii, ñi ko jot a am ñu tane. Loolu la ñuy ñaan, parce que bu am na kaay foo xam ne bu fa tollee moom dina yéeme ci ñun ñëpp, sénégalais yëpp ñoom ñoo koy yëg. Loolu na ci nit ñi gën a def attention, gën a def attention, te bàyyi seen waxu dof yi nga xam ne yenn ci sénégalais yi ñu ngi koy wax, wala naan ay damay dem def lii, bu ma deewee tamit damay dem àjjana, wala damay def nangam ndaxte ci lu baax laa nekkoon. Yooyu ay waxu dof la. Feebar bu ñëwee da ngay fagaru, da ngay fagaru, ndaxte gis nañ kilifa yu bëri yoo xam ne ni seen activité yëpp dagg nañ ko, ndax li ko waral moom mooy feebar bii nga xam ne moom moo am nii nii nii. Nit ñi nañu gën a fagaru, di raxas seen loxo yi ba mu set. Jigéen ñi surtout nag, ñi nga xam dañuy dem ci marché yi di nduggi, nañu sol ay gants. Bu ñu ndugg nañu sol ay gants, takk masque. Bu ñu ñëwee ñu simi seen gants sànni ko, raxasu ba set ak saabu. Ndaxte boo demee marché noonu ak sa loxo kase, boo demee di ndugg, xaalis bu yi ñu lay jox, yi ngay joxanteel nit ñi, ñu lay jox xaalis ngay wecc delloo. Képp koo xam ne joxoon nga moom xaalis tam am coronavirus, xamal ne dina la contaminer. Te boo ñëwee sa kër, bu fekkee raxasuwoo poignée, sa poignée bunt boo ko laalee dafay des, boo laalee sa caabi dafay des. Yow loolu laal ci biir kër gi rek, xamal ne virus bi des na fa, te kon da ngay contaminer seen waa kër yi yépp. Moo tax fagaru leen, ngeen sol ay gants. Yéen jigéen ñi, ngeen sol ay gants plastique yi, yomb na, jarul dara. Soo leen demee marché ngeen sol ko, li def li ngeen def ba pare, boo leen ñëwee ngeen sànni ko, raxasu seen loxo ba set. Fagaru moo gën faju. Takk masque yi, bañ a am benn complexe. Sénégalais yëpp bu ñu takkul masque, yéen jël leen seen mesure bopp, ngeen takk ay masque, parce que jàngoro bu ñëwee, rawatina jàngoro boo xam ne day wàllaate, nga fagaru ci moom moo gën. Ba pare ñun Sénégalais dañoo amoon benn habitude boo xam ne damay gis ne dañ koy def, mooy da ngay nekk ci car wala dara, da ngay gis ko xam day tissooli noonu rek comme ça, wala muy sëqat rek, jàkkaarloog nit ñi di sëqat. Affaire baadoolo yooyu noonu dafa bëri ci suñu réew ñoo xam dañ koy def. Te lii nii war nañu jàngal ne doomu aadama dafa war a mës a set, dafa war a mës a xam na lay comporté woo ci digganteem nit ak nit. Ndaxte nga taxaw ci ay nit di sëqat nii comme ça, air ci air bi nii comme ça, ci ay nit ñu bëri, wala ngay tisooli noonu comme ça, ça ne se fait pas. Ni nga war a def mooy booy sëqat nga def nii sa loxo bu mënul ñàkk, booy tisooli nga def nii sa loxo bu fekkee ne mënul ñàkk. Boo paree nga bañ a jox kenn loxo. Boo demee ba sa kër nga raxasu bu fekkee ne amoo masque. Boo amee mouchoir nag, li gën moom mooy comme ni ñu ko waxee rek, nga jël mouchoir protégé wu ba nga xam ne du dem ci kenn. Mais sénégalais moom wax ju bari daal lañ gën a mën. Ñi ngi jéegul nag bu baax a baax, di ñaan nag vidéo bi képp koo xam ne seetaan nga ko rek, na nga ko partagé, parce que vidéo sensibilisation la boo xam ne dañ koy def rek pour Nit ñi gën a fagaru ci coronavirus bi daal. Di leen jégalu nag bu baax, di ñaan nag ngeen abonné ci suñu page. Jërë ngeen jëf.